Diomaye mii ngeen topp, traître, traître, traître. Faites très attention. Waa Pastef fii ñoo yeb Diomaye, mais Ousmane Sonko yebul Diomaye. Moo wax la tey secret boobu. Ousmane Sonko yebul Diomaye. Ñoom ni ñu yebee Diomaye, daf ko respecté. Nañ apprendre à respecter ko. Toog nañ fii di dof doflu, di ko pousser, di ko pousser ba mu dàq ko. Fu ñu mujj, traître la, amul leneen lu ñuy wax. Te Diomaye li mu xam, bis bu ko waxee, du jour au lendemain ngeen bàyyi Ousmane Sonko. Man maa la ko wax. Na ngeen ko pousser nag ba mu wax.
Yow loolu.
Mais nag seulement Yàlla dafa dogal jikko yu ñoo dul benn. Diomaye du nit kuy xawi sutura. Bu doon xawi sutura tey, kon réew mi demee na neneen. Billaahi wal kitaabi, lu leer laa la wax nag, si lu leer laa la koy waxuma la pour ay waxu ay fanatique comme parce que déedéet, ku mu neex nga dugg saa. Dama la Diomaye li ma xam, bis bu ko génnoon tey, tey la samedi, balaa suba dimanche nit ñi bàyyi Ousmane Sonko. Mais Yàlla dëkk bindeewul weer ay nit ak divulguer ak toroxal nit ak uñu sutura. Diomaye du genre boobu.
Asalaamaaleykum sama gars yi, nuyu naa leen, ziar naa leen, ñiy abonné, ñiy partagé, ñiy like, ñiy message privé ci suuf, yéen ñëpp maa ngi leen di remercier, aw ma seen fay. Ah waaw, xam nga ni waa ji wax nii, wax naa ko du benn du ñaar. Li Diomaye yor ci Sonko, benn rek su ko génnee, àdduna yëpp bàyyi Ousmane Sonko. Waaw, Diomaye li muy réccu leen rek la, lim doon xeexal Ousmane Sonko, perte temps, jël doomam tuddee Ousmane Sonko, jëlaat doomam tuddee yaay Ousmane Sonko. Loolu Diomaye mi ngi koy réccu. Bu démb doon tey du ko def, mais ba mu koy def xamul woon. Waaw, Diomaye ba mu toogee ñu koy interview, mu naan Ousmane Sonko na lorñe siège présidentiel bi, ah dafa bëgg un super premier ministre très fort. Lu dëggul woon ci moom, billaay wallaay. Waaw, faral lu ma Diomaye de, ma duma Diomaye, man ñëpp xam nañ duma Diomaye. Waaw, mais man dëgg laay wax te Yàlla tax. Waaw, yii Diomaye mi ngi koy réccu, mooy li ma leen wax. Te Diomaye ba mu naan Sonko na lorne siège présidentiel bi, lu dëggul woon ci moom. Jamono jooju su Diomaye mënoon wàcc, Sonko yéeg, da koy def, parce que booba xamul. Léegi nag xam na lu baree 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 bari loo xam ni mu ngi ko téye secret, teel ko boppam, di suturaal Ousmane Sonko. À part Diomaye ak service de renseignement yi ko jox loolu, renseigné ko, keneen xamu ko. Waxoon naa leen ko, Diomaye bis bu waxee benn ci yi mu téye te mu yor ay preuve ci Ousmane Sonko, àdduna bàyyi Ousmane Sonko. Ñii rek ñoo dul bàyyi Ousmane Sonko su boobaa, mooy genre Azoura Fall dof bii nga xam ni moom gis naa ko, nee na Sonko jaral na ko rindi yaayam. Waaw, kooku moom xam naa ni lépp loo ko mën di wax ci Ousmane Sonko ci luy bon wala négatif, moom yoonam nekku si. Waaw, il s'en fout. Ousmane la, Ousmane la. Waaw, bu fekkoon Ousmane muy rindi nit sax, wala mu fekk Ousmane Sonko ci kaw yaayam sax, buñ ne ko kii Ousmane la, dana leen moo tey na def lu ko neex. Waaw, ñii laa xam ne bi ñuy ànd ak Ousmane Sonko xamuñu woon ki ñuy àndal kan la, muy Barthélémy Dias, Birame Souleye Diop, Diomaye. Ñu si bari ñi ngi doon ànd ak Sonko, mais xamuñu dëgg-dëgg kan mooy Sonko. Birame Souleye Diop ba léegi sax moom day laam-laame, day jiixi jaaxal, exactement xamul li xew. Birame Souleye Diop mi ma xam, mu dëkk Thiès, man Thiès laa dëkk, xam naa Birame Souleye Diop. Bu xamoon li ci ginnaaw génn na bu yàgg, ndax tàppet la, amul fit. Waaw, li ci kanam nag rawati bët. Waaw, c'est-à-dire Sonko dafa ñëw pour saboter Sénégal, saboter la République, nërmeel Sénégal. Dama leen jox misaal bu ndaw rek ci li nga xam ne yéen ñëpp gis ngeen ko, muy BTP, bâtiment et travaux publics. Loolu soo ko arrêté cim réew, est-ce que xam nga lan nga arrêté? Maire bi jaay caaf, kiy jaay añ, kiy jaay ndékki, maçon bi, jaaykatu ciment bi, peintre bi, menuisier bi, soudeur bi, menuisier métallique bi, maanaam carreleur bi, ñoom ñëpp da nga leen a arrêté seen liggéey, da nga ko arrêté.
Te loolu mooy doxal am réew, muy ouvrage. Waaw, loolu yëpp dafa lalu ci BTP, parce que maçon balaay xëy dina dem ndékki, su añ jotee dina dem añ, su añee pare kiy jaay jus bisaab wala buy wala crème dana ñëw mu jënd ci moom. Su wàccee dana jaay jaar ci jaaykatu reer bi reer ci moom. Ñoo ñëpp nag danga leen a arrêté woon pendant 2 ans. Al Amin Lo daful dina jàpp ko, xam na bu baax li mu def, moo yay débloqué BTP. Su ko débloqué wul woon, Sénégal day gën a nërmeelu, te su boobaa moom dina bokk ci ñu ñuy limaale. Gaa bokk na ci sax, waaw, parce que 2 ans yi fi nekk yëpp mi ngi fi woon. Waaw, mais heureusement ba mu xamee li nekk ci BTP, Ousmane Sonko rek loolu yëpp la bloqué woon, jël ay doomam rawale, ñii mu jël jëndal ay kër, jël xaalis Sénégal di ko pasar pasare. Yooyu yëpp nag Diomaye da ko tee ci loxoom, te bis bu ko neexee ñu dem jëli Ousmane Sonko nokk ko ci kaso bi. Ndiaga Seck, dossier Ndiaga Seck lu tuuti la ci li Diomaye yor. Waaw, ku mu neex na nga saaga, ku mu neex nga gëm, ku mu neex nga bañ a gëm. Waaw, mais dossier Ndiaga Seck lu tuuti la ci liñ war a mën a tëjee Ousmane Sonko ak leneen li Ousmane Sonko def ci suuf. Luubal alalu Sénégal la Ousmane Sonko def, di jël ay pot de vin. Yooyu yëpp nag Diomaye daf ci teg bët, parce que Diomaye mooy ki nga xam ne moom lañu gën a renseigner ci biir Sénégal. Waaw, xibaar bu ñu jot bu soxal réew mi, muy danger wala bànneex, Diomaye moo koy njëkk a yëg, keneen soo ko yëg. Waaw, les services renseignement li ñuy teg ci loxo Diomaye, balaa muy jaar ci loxo kenn, ci Diomaye lay tegu ba pare, gannaaw ñoom buñ ko yëgee ba pare. Waaw, ñi fi dof yi fi nekk nag di wax rek naan ay Diomaye dafa war ak Diomaye traître la, xamuñu. Buñ xamoon dinañ bàyyi Diomaye tranquille suñ bëggee seen jàmmi yaram, parce que Diomaye ba léegi waxul, Diomaye ba léegi deful, dafa toog fi mu toog jàpp njàmburam. Waaw, mais Diomaye bu fi taxoo rek ñu jëli Ousmane Sonko noq ko ci kaso bi. Wasalaam sama gaay yi.
Diomaye mii ngeen topp traiteur, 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 faites très attention. Waa Pastef fii ñoo yeb Diomaye, mais Ousmane Sonko yebul Diomaye. Moo wax la tey secret boobu. Ousmane Sonko yebul Diomaye, ñoom ni ñu yebee Diomaye daf ko respecté. Nañ apprendre à respecter ko. Toog nañ fii di dof doflu, di ko pousser, di ko pousser ba mu dàq ko. Fu ñu mujj traître la, amul leneen lu ñuy wax. Te Diomaye li mu xam, bis bu ko waxee du jour au lendemain ngeen bàyyi Ousmane Sonko. Man maa la ko wax. Na ngeen ko pousser nag ba mu wax.
Yow loolu.
Mais nag seulement Yàlla dafa dogal jikko yu ñoo dul benn. Diomaye du nit kuy xawi sutura. Bu doon xawi sutura tey kon réew mi demee na neneen. Billaahi wal kitaabi, lu leer laa la wax nag, si lu leer laa la koy waxuma la pour ay waxu ay fanatique comme parce que déedéet, ku mu neex nga dugg saa. Dama la Diomaye li ma xam, bis bu ko génnoon tey, tey la samedi, balaa suba dimanche nit ñi bàyyi Ousmane Sonko. Mais Yàlla dëkk bindeewul weer ay nit ak divulguer ak toroxal nit ak uñu sutura. Diomaye du genre boobu.
Asalaamaaleykum sama gars yi, nuyu naa leen, ziar naa leen, ñiy abonné, ñiy partagé, ñiy like, ñiy message privé ci suuf, yéen ñëpp maa ngi leen di remercier, aw ma seen fay. Ah waaw, xam nga ni waa ji wax nii, wax naa ko du benn du ñaar. Li Diomaye yor ci Sonko, benn rek su ko génnee àdduna yëpp bàyyi Ousmane Sonko. Waaw, Diomaye li muy réccu leen rek la, lim doon xeexal Ousmane Sonko, perte temps, jël doomam tuddee Ousmane Sonko, jëlaat doomam tuddee yaay Ousmane Sonko. Loolu Diomaye mi ngi koy réccu. Bu démb doon tey du ko def, mais ba mu koy def xamul woon. Waaw, Diomaye ba mu toogee ñu koy interview, mu naan Ousmane Sonko na lorñe siège présidentiel bi, ah dafa bëgg un super premier ministre très fort. Lu dëggul woon ci moom, billaay wallaay. Waaw, faral lu ma Diomaye de, ma duma Diomaye, man ñëpp xam nañ duma Diomaye. Waaw, mais man dëgg laay wax te Yàlla tax. Waaw, yii Diomaye mi ngi koy réccu, mooy li ma leen wax. Te Diomaye ba mu naan Sonko na lorne siège présidentiel bi, lu dëggul woon ci moom. Jamono jooju su Diomaye mënoon wàcc, Sonko yéeg, da koy def, parce que booba xamul. Léegi nag xam na lu baree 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 bari.
Loo xam ni mu ngi ko téye secret, teel ko boppam di suturaal Ousmane Sonko. À part Diomaye ak service de renseignement yi ko jox loolu, renseigné ko, keneen xamu ko. Waxoon naa leen ko, Diomaye bis bu waxee benn ci yi mu téye te mu yor ay preuve ci Ousmane Sonko, àdduna bàyyi Ousmane Sonko. Ñii rek ñoo dul bàyyi Ousmane Sonko su boobaa, mooy genre Azoura Fall dof bii nga xam ni moom gis naa ko, nee na Sonko jaral na ko rindi yaayam. Waaw, kooku moom xam naa ni lépp loo ko mën di wax ci Ousmane Sonko ci luy bon wala négatif, moom yoonam nekku si. Waaw, il s'en fout. Ousmane la, Ousmane la. Waaw, bu fekkoon Ousmane muy rindi nit sax, wala mu fekk Ousmane Sonko ci kaw yaayam sax, buñ ne ko kii Ousmane la, dana leen moo tey na def lu ko neex. Waaw, ñii laa xam ne bi ñuy ànd ak Ousmane Sonko xamuñu woon ki ñuy àndal kan la, muy Barthélémy Dias, Birame Souleye Diop, Diomaye. Ñu si bari ñi ngi doon ànd ak Sonko, mais xamuñu dëgg-dëgg kan mooy Sonko. Birame Souleye Diop ba léegi sax moom day laam-laame, day jiixi jaaxal, exactement xamul li xew. Birame Souleye Diop mi ma xam mu dëkk Thiès, man Thiès laa dëkk, xam naa Birame Souleye Diop. Bu xamoon li ci ginnaaw génn na bu yàgg, ndax tàppet la, amul fit. Waaw, li ci kanam nag rawati bët. Waaw, c'est-à-dire Sonko dafa ñëw pour saboter Sénégal, saboter la République, nërmeel Sénégal. Dama leen jox misaal bu ndaw rek ci li nga xam ne yéen ñëpp gis ngeen ko, muy BTP, bâtiment et travaux publics. Loolu soo ko arrêté cim réew, est-ce que xam nga lan nga arrêté? Maire bi jaay caaf, kiy jaay añ, kiy jaay ndékki, maçon bi, jaaykatu ciment bi, peintre bi, menuisier bi, soudeur bi, menuisier métallique bi, maanaam carreleur bi, ñoom ñëpp da nga leen a arrêté seen liggéey, da nga ko arrêté. Te loolu mooy doxal am réew, muy ouvrage. Waaw, loolu yëpp dafa lalu ci BTP, parce que maçon bi balaay xëy dina dem ndékki, su añ jotee dina dem añ, su añee pare kiy jaay jus bisaab wala buy wala crème dana ñëw mu jënd ci moom. Su wàccee dana jaay jaar ci jaaykatu reer bi, reer ci moom. Ñoo ñëpp nag danga leen a arrêté woon pendant 2 ans. Al Amin Lo daful dina jàpp ko, xam na bu baax li mu def, moo yay débloqué BTP. Su ko débloqué wul woon, Sénégal day gën a nërmeelu, te su boobaa moom dina bokk ci ñu ñuy limaale gaa bokk na ci sax. Waaw, parce que 2 ans yi fi nekk yëpp mi ngi fi woon. Waaw, mais heureusement ba mu xamee li nekk ci BTP, Ousmane Sonko rek loolu yëpp la bloqué woon, jël ay doomam rawale, ñii mu jël jëndal ay kër, jël xaalis Sénégal di ko pasar pasare. Yooyu yëpp nag Diomaye da ko tee ci loxoom, te bis bu ko neexee ñu dem jëli Ousmane Sonko nokk ko ci kaso bi. Ndiaga Seck, dossier Ndiaga Seck lu tuuti la ci li Diomaye yor. Waaw, ku mu neex na nga saaga, ku mu neex nga gëm, ku mu neex nga bañ a gëm. Waaw, mais dossier Ndiaga Seck lu tuuti la ci liñ war a mën a tëjee Ousmane Sonko ak leneen li Ousmane Sonko def ci suuf. Luubal alalu Sénégal la Ousmane Sonko def, di jël ay pot de vin. Yooyu yëpp nag Diomaye daf ci teg bët, parce que Diomaye mooy ki nga xam ne moom lañu gën a renseigner ci biir Sénégal. Waaw, xibaar bu ñu jot bu soxal réew mi, muy danger wala bànneex, Diomaye moo koy njëkk a yëg, keneen soo ko yëg. Waaw, les services renseignement li ñuy teg ci loxo Diomaye, balaa muy jaar ci loxo kenn, ci Diomaye lay tegu ba pare, gannaaw ñoom buñ ko yëgee ba pare. Waaw, ñi fi dof yi fi nekk nag di wax rek naan ay Diomaye dafa war ak Diomaye traître la, xamuñu. Buñ xamoon dinañ bàyyi Diomaye tranquille suñ bëggee seen jàmmi yaram, parce que Diomaye ba léegi waxul, Diomaye ba léegi deful, dafa toog fi mu toog jàpp njàmburam. Waaw, mais Diomaye bu fi taxoo rek ñu jëli Ousmane Sonko noq ko ci kaso bi. Wasalaam sama gaay yi.